Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, lii mooy bindub 145, numéro 140, 145 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Tey ñu indi beneen histoire ci histoire ñi nga xam ne day lii lañ doon wut, muy xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ñu jàngat seenu dundin ngir ñu mën a xam ñu nit wan yoon lañuy jaar ba am li ñu bëgg. Looy wut lu ne, xoolal ña ko wutoon jiitu woon da ca yoon wa, ngay xool ndaka lañ ko doon defe. Loolu bokk na ci li gën a gaaw nit ki àgg ca fa mu jëm. Histoire bi ñu indi tey, Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo, muy xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni ab groupe. Groupe boobu ñi ngi war a tollu ci 9 nit. Mu jiital ci ñoom saxaaba bi tudd Asim ibnu Thabit. Groupe booba daa di départ. Biñ demee ba ci ab dëkk bu nekk diggante Usfaan ak Makka. Usfaan soriwul Makka lool, diggante Jidda ak Makka foofu la nekk. Bi mu demee ba ci diggante boobu, maanaam diggante Usfaan ak Makka, am genn giir gu tudd goo xam ne Banu Laxyaan lañ leen di tudde. Ñoom ci waa Huzayl lañ bokk. Ñooñe yëg leen. Biñ leen yëgee ñu topp leen, maanaam pour bëgg leen a agressé. Daal di génnee luy tolloog 100 fettkat. Ñu tàmbali di leen topp bañ agsi ci benn béréb boo xam ne dañ fa wàcc. Ñu xool Gis ay xooxi tàndarma yuñ sànni, ñoom ñi ñuy topp saxaaba yii, xañ na biñ wàccee ci béréb booba dañ fa lekk tàndarma, sànni xoox ya. Biñ xoolee xoox yi ñu ne ah, lii de tàndarma yi Madina la, Yasrib la ñuy tudde ñoom Madina, ñu ne hada tamru Yasrib. Ñu topp leen ba dab leen. Biñ leen dabee, Aasim moomu ak ñi mu àndal ñu daal di yéeg ci benn montagne suuf bu nekk foofa. Gaa yi daal di ñëw wër leen. Biñ leen wëree ñu ne leen ñun dey jox nañ leen kóllëre ci ne bu ngeen wàccee, maanaam nangoo jébbal seen bopp, duñ leen rey. Saxaaba yi seen kilifa googu di Aasim ne leen man de duma wàcci mukk di jox sama bopp ab yéefar. Daal di ñaan Yàlla, daal ne yow Yàlla xibaaral suñu xabaar yonent ba. Loola ndaka mu ñaan Yàlla loola, Yàlla daal di koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk ca Madina, mu xam ne ñoom di gaw nañ leen, li leen dal it mu xam ko ca saasa. Ñu daal di xeex ak ñoom bañ rey ci juróom-ñaar, maanaam ñoom 10 lañu woon. Maa ngi doon wax ci commencement bi ne juróom-ñeent lañ, mais 10 lañu woon. Ñu rey ci juróom-ñaar, mu des ñetti nit. Ñetti nit ñooñu nag, kenn ki mi ngi tudd Xubayb, ki ci des tudd Zayd ak beneen waay. Xadis bi da koo lëm rek ne beneen waay. Ñett ñooñu ñoo ci des. Ñu daal di leen di jox kóllëre, ñu daal di nangu, ñoom ñett ñooñu daal di wàcc. Biñ wàccee bañ jàpp leen, ñu daal di leen yeew. Ñu yeew ñaar ñi, ki leen ñetteel mooy waajooju nga xam ne xadis bi tuddul kan la, daal ne ah, yéen kat lii mooy kon da ngeen ñoo nar a wor, lii mooy njaal beenu wor gi, daal di bañ moom. Ndaka mu bañ, ñu bëgg koo diri, jéem ci moom lu ne mu bañ, ñu daal koy rey moom it. Ñu daal di jël Xubay bu moom ak Zayd yóbbu leen Makka. Biñ leen yóbboo Makka, ñu jaay leen waa Makka. Xubay bu mi waa Banul Xaaris Ibnu Amir daal koy jënd. Moom mii di Xubay bu moo rayoon Xaaris mii ca keroog Badar. Xaaris ci yéefar yi la woon keroog Badar. Xaaris Ibnu Amir, Xubay bu moo ko rayoon. Moo tax ay doomam ñëw jënd ko ngir fayu. Ñu daal di koy yeew, jàpp ko ba yeew ko. Bañ demee ba bëgg koo rey, waxtu wiñ ko war a rey jot, Xubayb daal di bëgg a watu, maanaam wat karaw yi naq yeeg yooyu. Mu daal di abbu rasoir bi kenn ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Ñenn ñi nee nañ Zeynab bintul Xaaris la tudd. Mu daal di koy aal rasoir bi muy watoo. Rasoir yooyu nag day mel ne xeetu paaka nga xam ne moom lañ daan watoo ñoom. Ndaka mu ko aal pour mu watu ci, jigéen googu noonu am doomam ju raam te jigéen ji yëgu ko, ba daal di dem ci Xubaybu mi ñu jàpp ba yeew ko. Ba mu àggee, Xubaybu jël ko daal di koy teg ci kawam, ci kaw poojam. Kon mi ngi yor rasoir boobu nga xam ne comme paaka la, mi ngi ko yor ba pare doomam ji, doomi jigéen ji Ñëw na ba nekk ci moom, mu téye ko nii. Jigéen gi nee na ba mu ko gisee, nee na ma tiit tiitaange joo xam ne moom ci boppam xam na ko ci man, ndax paaka baa ngi ci loxoom. Mu ne ma moom Xubay bu ne ko: xanaa dangaa ragal ne dama koy rey? Man duma def lool de bu soobee Yàlla. Jigéen googu di nettali ne mësuma gis mukk ku ñu jàpp koo xam ne baaxee na ne Xubay bu mii. Nee na gis naa ko muy lekk raisin, te ci jamono jooju Makka moom am meññet sax amu fi ba raisin di fi am, maanaam loolu du jamono joo xam ne meññet amoon na sax far. Booba Makka dafa nekk ci bekkoor wala dara. Te nee na moom ñi ngi ko yeew ak i weñ, nga xam ne moom mënta génn dem fenn, dañ koo yeew, te daal raisin mi ngi koy dikkal. Moo tax moom jigéen gi mu ne: wa ma kaana illa rizqun razaqahu llah. Raisin jooju wërsëg la wu ko Yàlla doon wërsëgal. Ba waxtu ray ko jotee, ñu génnee ko ci xaram bi pour yóbbu ko ca bitti Màkka pour raye ko fa, parce que ñoom yéefar yi gëmoon nañ ne biir Màkka kenn waru fee rey nit, mooy xaramu Màkka bi. Kuñ bëggoon a rey wala dara dañ lay génnee ci bitti. Nee na ñi ngi ko génnee fii tolloog tey masjidu Tan'im, mooy jàkka yaay Aysa jooju nga xam ne booy dugg Màkka pour di armal si moom ngay romb. Ñaari sax ñi armale biir Màkka foofu la ñuy génn di fi armale, foofu noonu lañ ko génnee woon pour rayee ko foofu. Biñ agsee ba fiñ koy rayee, mu ne leen: bàyyi leen ma ma julli ñaari rakka. Bi mu jullee ñaari rakka ba pare, mu jàkkaarloog ñoom ne leen: bu fekkoon ne jàpp bëggu ragaluma ngeen jàpp ne dama ragal dee gi, kon danaa dolliwaat yeneen ñaari rakka. Moom mooy ki njëkk a julli ñaari rakka avant ñu koy rey. Mu ne leen, mu ñaan leen Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla rey leen. Ba mu paree ñu daal di koy rey, ñu daal di koy rey, moom foofa la faatoo. Avant ñu koy rey am na ay bayit yum wax, dana leen: maa ubaali xiina uqtalu musliman ala ay shiqin kaana lillahi masra'i. Mu ne man dey faalewuma bu fekkee ne dañ may rey ma doon ab julit, ci ban côté lay tëdde, loolu faalewuma ko. Maanaam comme que daal ci yoonu Yàlla lañ may rey, ab jullit laa, nañ ma rey, bu ma daanoo fu ma nu ma daanoo baax na. Wa dalika fi daati l ilahi wa in yasha yubarik ala awsaali silwin mumazzai. Nee na rey googu daal comme que moom ci jëmmi Yàlla jee tax ñu rey ma, man kon faalewu ma nu ma mën a demee. Nee na kum neex sax na nga barkeel wax baarakallah ci ay dogit yoo xam ne yu doggatoo la yuñ ko daggate. Mooy kon rey gii nuñ ko mën a reyee rek baax na, moom daal comme que ci Yàlla lañ ko rey, ci ngërëmal Yàlla lañ ko rey, jaral na ko loolu moom kon duutu dara. Biñ ko reyee, waa Quraysh daal di yónnee ne Aasim Ibnu Saabit moom nga xam ne moo leen jiite woon te ñu rey ko, moom it da leen a reyaloon ak kilifa. Ñu yónnee ne nañ indi dara ci yaram wa. Ñeen ñi nee nañ bopp bi lañ soxla woon, ndax daa amoon ci ñoom koo xam ne dane woon daa bëgg a fob bopp ba, daa nisiroo ne bopp bi la soxla naan ci sàngara, comme que moom moo rey mbokkam, ndax moom dafa rayoon kenn ci seen kilifa yu magee ci keroog Badar. Biñ demee pour jëli ji ko, ñu fekk borom bi tabaaraka wa taala yónni ay yamb Yamb yu góor yoo xam ne dañ lay màtt, ñu bari ci kawam ba nga xam ne kenn mënu koo jege. Looloo tax kenn mënu caa jël dara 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 ci moom. Kon moom Yàllaa ko sàmmal aw yaram. Histoire bi ay jàngat yu baree bare bari lañ ci mën a jàngat. Képp koo xam ne bëgg ngaa doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, ay nit a ngi yoo xam ne dañ njëkk woon nañ ci yoon woowu, yii fekkoon leen ci, mooy dem sax ba ndeke ba seen bakkan di ci rot, waaye taxul ñu dellu gannaaw. Ngërëmal Yàlla jaraloon na leen ndeke kon seen bakkan rot. Kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, mbir mi nag aj ko fépp, bu mu am dara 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 lum la dul jaral. Yàlla kat kem ngërëmam fi mu la toll, lu toll noonu la la cay jox. Ki nga xam ne daal dana ah man kat moom mbir mi jëralu ma metit, jëralu ma nag yu baree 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 bari, ah kook day sonal boppam, waaye du nërta sori ci yoon wi mu jëm. Ki bëgg a doon xaritu Yàlla dëgg dëgg dëgg, bëgg ngërëmal Yàlla dëgg dëgg dëgg, mbir mi da koy jaral loo xam ne jëralu ko kenn. Kem nag fa nga ca toll, lu toll noonu la la Yàllay jox. Kon ñii lan la leen jaraloon? Seen ruux, seen ruux la ñuy jël joxe léegi ngir am xaritoog Yàlla, ngir am ngërëmam, ngir am mbëggeelam. Kon yow it xoolal lépp lu am wëlër ci yow ak lu mën a doon, limal di teg. Neel doom tegal, neel ruux tegal, neel alal tegal, sama mbay mi tegal, sama lépp tegal. Xaritoog Yàlla jaral na ma ñàkk ko, ngërëmal Yàlla jaral na ma ñàkk ko. Mu doon lu wér ci sa xol. Bul jàpp ne nag ay waxe kese la. Bu neexee borom bi mën na koo seet de, bu ko seetee nga ñàkki rek mooy kon jëralu la ko. Waaye nag bu dee seet na ko nga dëgër, ah lee nga am li ngay wut, te wallaay li ngay wut ku ko am am lépp. Kon fii lañuy yem, incha Allah buñ ñëwaatee àggale dars yiñ mën a tiire ci histoire bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا.